Waaw.
Ni ma ko waxee keroog la. Bi mooy gulet mbëru làmb di am bi bii di section. Loolu la lay def en tant que.
Waaw, kontaan rek. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax. Waaw, lii doonul diplôme boo xam ne tey jii pour Reug Reug rek la. Pour mbëri la. Pour Sénégal la. Waaw, day tax ñun ñu gën a yokk jom. Waaw, lu ñu def benn, ñu def ko fukk. Ñu xam ne Sénégal mu ngi ñuy bàyyi xel. Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax.
Biñ la woowee wala bi ñu woowee boog Leyti annoncé ko wala Pala kan la ñu woo annoncé ko. Bi nga ko njëkkee yëg, yow lan la def, réaction ba ban nga njëkk am?
Waaw, xanaa kontaan. Waaw, ndax Leyti nañ ko wax. Waaw, xanaa kontaan. C'est la première fois ñu jox ko mbër. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla tamit buñ koy defaat ñu joxaat ñu ko. Incha Allah rabbi, ñu dinañ gën a liggéey. Bu soobee suñu
Ndax loolu c'est dafay nekk moom motivation supplémentaire par rapport ak li nga xam ne moom nga dëgmal ci wàllu MMA bi.
Waaw, oui, noonu lay demee. Waaw, ndax tey jii mooy li ma wax rek. Dañuy liggéey, ay xale nañ. Waaw, dañuy liggéey. Te ñun mooy li may wax rek. Xelu ñun xelu jinne nañ ñor, lu ñu am rek dañ koy fàtte. Ndax lu su kanam mooy nañu xool. Kon nag ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, day tax ñu gën a yokk jom. Bu ñu doon def 10, ñu def 10.
Une première pour Reug Reug. Est-ce que Reug Reug dafa gën a dugg ci wàllu histoire làmb tey, ci taarixu làmb?
Waaw, lépp sant Yàlla rek. Waaw, Yàlla suñu borom la. Ñun ay jaam lañ rek, dañuy sabablu. Waaw, mais kontaan nañ bu baax a baax. Sénégal tamit kontaan na. Mbëri tamit ñëpp kontaan nañ. Waaw.
Dernière question, comme da ngay dem. Soo amoon koo koy dédié trophée bi tey ak raaya bi.
Ku ma koy?
Koo koy may, koo koy dédié.
Waaw.
Damta mu ndik na waago lay ten.
Ku ma koy tuddee?
Koo koy tuddee, waaw.
Ah, xanaa ñi fi nekk nii laa koy tuddee. Tuddee naa ko ñii ñëpp, Père Fala, Leyti, Papa Laaji, booy yi may àndal. Ah, sunu président. Gaa yëpp, Baye Ma Ndiaye ak sunu père ñëpp. Waaw, gaa yëpp laa ko tuddee, ah, ñëpp la. Waaw, ñëpp laa ko tuddee. Waaw.
Gis gannaaw nee na ndax yëg nga ne li la jox genre sas lay doon si yow, sas.
Ah oui, sas lay doon si man. Moo tax wax naa la ko, nee naa la bu ma doon def 10, damay def 20.
20.
Waaw. Kon loolu sas la, wax la. Waaw, lu ma doon Waaw, kontaan rek si ñoom, ndax tey ji boo xoolee bu ma amee lii, ñu mel ni la ñoom ñëpp ko am.
Sa mbokku mbëri loo leen di yóbbante?
Ndax dërëm bi génnul gaal gi.
Génnul gaal.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax. Waaw, lii day tax rek ñu gën a góorgóorlu.
Lii la.
Ndax tey ji bu ñu xoolee.
Waaw.
Tey ji bu ñu xoolee tey Reug Reug lu mu am. Sama mbokki mbëri ni ñuy gën a góorgóorlu li ñuy def. Waaw, bu ñu doon def benn, ñu def ko 10. Ndax tey jii man rek waruma am lii. Sama mbokki mbëri war nañ ko am.
War nañ ko mën a am.
Waaw, mais lépp si liggéey la. Am encadrement bu baax. Xool li ngay def. Bëgg li ngay def.
Bëgg li ngay def.
Waaw, maa ngi koy wax suñu mbokki mbër yëpp.